Mbokk yi ak xarit yi topp xibaar tàggat yaram, dal leen ak jàmm. Ñu dikkal leen ci li gën a fës, rawatina nag football, tàmbale ko ak ki nga xam ne moom mooy Kylian Mbappé ak Hugo Ekitike mi nga xam ne daal yëkkati na ab message bu fort jëmale ko nag ci xaritam bi di Kylian Mbappé. Muy Mbappé su weesoo terrain bi, ki nga xam ne moom mooy coéquipier bi mu nekkal doon foofee ca PSG di Hugo Ekitike daal dina rek yëkkati ab message jëmale ko ci moom nag ci réseaux sociaux yi, di wax ni rek kii frère la, exemple la, waaye tamit modèle la. Loolee la bind ba tax na nag geste boobu daal di touché Mbappé lool, mu daal di rek répondre, daal di koy envoyé nag benn emoji boo xam daal benn cœur lañ ci def, mu doon lu doy waar, di rek seen boo xam ne daal respect la ci seen diggante ñoom ñaar, muy ñaari génération de talent yoo xam ne daal ku ci nekk doomu France nga. Ci jamono joojee, presse espagnole bi ñoom ña ngay joobe beneen doomu France boo xam ne daal ñi ngi koy woowee ki nga xam ne moom mooy Antoine Griezmann. Journaux ibérique yi daal di ciy bind, mooy journaux espagnol yi, daal di wax rek ni dañoo war a rek def benn documentaire boo xam daal dañ koy déjee ki nga xam ne moom mooy chouchou de l'Atlético, noonee lañ ko woowee, muy rek mbir moo xam ne daal saluer nañ ko foofee, ndax li ko waral rek moom mooy fidélité am, waaye tamit li nga xam ne moom mooy intelligence am ci wàllum football, waaye tamit impact bi nga xam ne am na ko ci Liga bi ci ginnaaw bi nga xamee ni 10 at a ngi nii mu ciy yëngu. Muy ñaari Français yoo xam ne seeni parcours bokkul, waaye nag passion bi ñu bokk benn rek la, muy football. Lionel Messi di joueur boo xam ne daal joueur bu xarañ la, kenn dootu ko présenté àdduna, ba tax na nag moom wane na ni rek moom mooy patron ba ca équipe ba. Ba tax na nag loolu ñuy yóbbu États-Unis, foofee nga xam ne Lionel Messi moom ma ngi fay wéy rek di bind légende am. Capitaine Inter Miami bi daal nay rek wane ni moom kàngam la te yàgg na ci mbir yi, am na ci xarañteef, ba tax na nag benn bii la dugal, waaye tamit joxe benn passe décisive boo tax nag moom moo qualifié loo nag seen équipe ca demi-finale bu conférence Est en MLS. Muy rek joueur boo xam ne am na 38 at, waaye nag mi ngi rek resté décisif, di rek leer leer yi di leer ci li nga xam ni moom mooy wàllum football, waaye tamit inspiré ñi nga xam ni ñoom ñooy génération bi nga xam ni ñoom la nekkal, waaye ñi bëgg a ñëw. Fans américains yi nag ñoom juumuñu. Saa yu Messi di football, dañuy gis ne rek guichet ya moom dañuy jënd billet yi ba mu jeex tàkk, ba mujjee koo tëj, muy rek guichet fermé. Entraîneur bi di Gerardo Martino daal dina rek gis ni ki nga xam ne moom Messi moom kilifa dëgg la, ndax message bi nga xam ne yëkkati na ko moom mooy rek Messi joué wul rek ngir boppam, waaye nag dafay joué ngir équipe bi gën a mën a jëm kanam, waaye tamit équipe bi màgg, am li nga xam ni moom mooy dayoo bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom. Loolee mooy kàddu ki nga xam ne nag moom mooy entraîneur ba. Miami moom rêve am yëpp moom mooy rek premier titre bi, waaye nag ki nga xam ne moom mooy argentin bi rek dafa bëgg a marqué histoire football américain bi laataa rek muy fecc peccam bu mujj ci géew gi. Sénégalais yi brillé foofee ca Premier League weekend bi, ñu gis ni rek Lion de la Teranga yi ñoom daal dinañu rek bëmbati foofee ca Angleterre, ca foofee nga xam ne moom mooy Goodison Park. Idrissa Gana Gueye daal dina rek may victoire Everton ci digganteem ak Fulham, ci bii boo xam ne daal dugal na ko, muy bii bu ñëpp di coow, bii bu rëy a rëy. Milieu sénégalais bi, sama gars yi, daal dinañ koy rek désigner homme du match. Di fàttali rek ni ki nga xam ne nag moom mooy joueur boobee rek moom daal dina nekk rek valeur sûre boo xam ne rek mën nañ koo daal yaakaar ci championnat anglais yi. Ca wet ga, Ismaïla Sarr moom it wéy di wane ay jalooreem. Ismaïla Sarr xarañteefam tax saa su nekk daal moom titulaire rek lay dugg, waaye nag daal dinay doon nag joueur boo xam ne daal joueur bu am solo la, waaye am dayoo lool ci équipe. Loolee waral sax coach ba di Oliver Glasner daal di rek yëkkati ay kàddu, daal di koy tagg nag ci kanamu ñëpp, di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy joueur bi ku ñu war a féliciter la mooy Ismaïla, waaye tamit da nekk nag joueur boo xam ne daal dafay yëngal match bi, di rek preuve yoo xam ne daal dafay wane ne rek joueur boobee ma ngay wéy di avancer ci li nga xam ne moom mooy jeux internationaux yi. Waaye nag ñaar ñi nga xam ne nag ñoom nemmeeku nañ ni doomu Sénégal lañ te ñuy yëngal foofee daal joxe nañu rendez-vous ci sélection sénégalaise bi. Ki nga xam ne nag moom mooy Manchester United ak Tottenham, ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk wane na sa mënin ci seen diggante. Muy journée boo xam ne journée bu choc la, boo xam ne daal ñëpp a ngi ko doon xaar, mu dox rek ci diggante Manchester United ak Tottenham foofee ca Old Trafford. Ba tax na nag rencontre boobee rek nekkoon rencontre bu neex a seetaan, waaye nag mujjee rek ci deux buts partout, muy rek loo xam ni moom la ñu terminé li nga xam ne nag moom mooy match bi. Spurs yi ñoom dañoo yaakaaroon ni rek dañuy ñëw rek dóor dem seen yoon équipe bi nga xam ni fa la Marcus Rashford nekk.
La leen joueur bi njuuyee nag daal di rek égaliser ci dernière minute yi. Muy benn poñ bu am solo nag ci ñi nga xam ne moom mooy United. Waaye nag ñaari équipe yëpp réccu, ndax ku ci nekk ci ñoom rek bu sañoon gañe, ndax moo gën ci yow. Ki nga xam ne nag moom mooy entraîneur ba, moom di ki nga xam ne nag moom mooy Erik ten Hag, daal dina rek yëkkati ay kàddu rek di wax ni rek groupe bi daal da wane nañu seeni mënin. Ci noonee Postecoglou moom daal dina rek wane ni rek li nga xam ni moom la ñu manqué moom mooy lucidité défensive, ba tax na nag ñu encaissé ay but yoo xam daal waruñu ko woon a encaissé. Waaye nag match boobee li mu mujjee rek mooy 2 bal ku ci nekk la am. Waaye nag West Ham dajeek Everton, ñoom ñaar daal seen match boobee tamit nekk rencontre bu doy waar, waaye nag nekk rencontre bu neexoon a seetaan ci seen diggante ñoom ñaar. West Ham moom ma ngay continuer rek di am série bu neex ci li nga xam ne mooy victoire am bi nga xam ne nag victoire bu yanu maanaa la ci digganteem ak Burnley. Looloo waral sax Hammers si ñoom dellu si rek placé wu ci li nga xam ne moom mooy première moitié bu classement bi. Foofee ca Everton nag ñu ngi gis ni rek victoire bi nga xam ne am nañ ko seen digganteeg Fulham daa dina rek am solo lool. Bit boobee rek ki ko dugal di Idrissa Gana Gueye. Waaye nag loolee sax dafa relancer totalement dynamique gu Toffees yi, ba tax na nag Sean Dyche daa di rek féliciter milieu sénégalais bi ci li nga xam ne moom mooy son sens du timing ak sang-froid bi nga xam ne am na saa yu jàkkaarloo ak mbaal yi, ni rek joueur boobee joueur bu dal la boo xam ne daal mën nañoo dal xel ci ñoom. Waaye nag Chelsea, Malo Gusto moom daal dinañ koy rek récompenser ca Angleterre, foofee ca Chelsea bi nga xamee ni rek daal dinay duma duma yu metti Wolverhampton. Joueur bi daal di ci wane boppam lool, ba tax na nag ñu gis ni rek mën naa doon ab yaakaar ci équipe ba, di rek ab satisfaction boo xam ne daal am nañ ko ci bis boobee. Malo Gusto moom gis nañ ni rek joueur la boo xam ne daal ab latéral droit français la, waaye tamit daal di rek dugal premier biu club bi. Entraîneur bi di Enzo Maresca moom rek daal dina koy féliciter, di wax ni rek Malo moom dafay liggéey ci li nga xam ne moom mooy fulla, waaye tamit dafa mérité lépp li nga xam ne rek arrivé na ko, di symbole bi nga xam ne daal gis nañ ni foofee ca Chelsea nekk na rek jeunesse boo xam mën nañoo am yaakaar ci ñoom, ndax rek ñi ngi wane ay preuve. Ibrahima Mbaye daal di rek défier ki nga xam ne moom mooy Moussa Niakhaté lu jëm ci nag seen diggante ak Brésil, muy rek match bi nga xam ne réewum Sénégal war na ko am ak réewum Brésil. Jëm nag ci Ligue 1 française bi, ñaari doomu Sénégal fas yéene jàmmaarloo, muy jeune bii di Ibrahima Mbaye mi nekk ci Paris Saint-Germain ak Moussa Niakhaté mi nga xam ni moom mooy solide défenseur bi nga xam ni mi ngi foofee ca Olympique Lyonnais. Moom 17 at la am. Ibrahima Mbaye rek daal nañ koy woo ci mu dan nag première fois ma foofu ci équipe nationale, waaye nag muy xaar nag match boo xam ne daal war na faa waree boppam ci digganteem ak Brésil, waaye tamit ci digganteem ak Kenya, di rek ay rendez-vous yoo xam daal ay rendez-vous de prestige lañ leen di tuddee ngir Lions yi. Waaye nag laata loolu, ki nga xam ne nag moom mooy Moussa Niakhaté, xam ni mi ngi foofee ci Olympique Lyonnais, moom rek janoon na ak ki nga xam ne nag moom mooy xaritam bi di Ibrahima Mbaye nekk foofee ca PSG, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu ci 12e journée bi ci Ligue 1. Joueur bii di Ousmane Dembélé moom rek dafa am ay gaañu gaañu, ñu gis ne rek Moussa Niakhaté moom mën na jël place am, waaye tamit nekk défenseur lyonnais boo xam ne daal moom it woo nañ ko ci suñu diggante ak Brésil, muy rek test boo xam ne ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Mbaye fa la war a jaar, muy rek match boo xam ne daal match bu neex la. Waaye nag duel boobee rek dafay symboliser li nga xam ne moom mooy génération bi nga xam ne génération bu bees la ci réewum Sénégal, am talent lool, waaye tamit am ambition ni rek ñi ngi ci club yu mag ya foofee ca Europe. Waaye nag ñaari lion, ñaari adversaire, waaye nag ci ab ngoon muy rek ay coéquipiers yoo xam ne daal léegi ñu dajewaat ci benn sélection. Mu war a doon nag seen diggante ak Brésil, ñu koy xaar ci ay fan yu néew. Mbokk yi ak xarit yi, kon lii moo gën a fës ci ëttu yëglekaay ci wàllu tàggat yaram. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ngeen abonné, partagé, di liker, di commenter, su ko defee mu gën a am solo. Di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Woy leen di ñu topp.